Bismillahi rrahmani rrahim. Xoqal bukaa u ma jooy sang bu baax ba fi woon, ca ngor ga ak fulla jaag diineem ja kenn amuloon. Xoqal bukaa u ma jooy sang bu baax ba fi woon, ca ngor ga ak fulla jaag diineem ja kenn amuloon. Mooy doomi Sëñ Fallu ak maam Soxna Say Jaxate, waa Mbakke ak Njaxate yi maamam ñu ñépp na woon. Moo feeñ ci ñuñ naw di jëf luñ naw ba def ku ñu naw, defar fi ay lim yu ñuy naw. Sëñ Mamor du keneen, daa dondu ngor dëddu duniya tax mu sàmm ngoram ba mus la jëf lenn luñ koy xeebe ci doxaliin. Ngor rekk a tax mus la xeebal kenn kenn yitteem. Tudd na nit tudd doomam, Sëñ Mamor du keneen. Mësul di xeebaate baa muy xañ ku ñëw di ko laaj. Ña daa joxeek ña ko daa moslu ji ñoo fayamoon. Fullaa taxoon mus la maslaak nit ci luñ gërëmul. Ab yàqkat mus la wax bam tax mu soppi doxiin. Xamoon li maamam ja daj ngir diine ñoŋ abadan, tax na mu roy way juram Sëñ Fallu nam doxe woon. Ndaka mu jug daldi xemmeem yoon wa aw ca di dox. Mbaaxam gu réy gi du lum gonte da koo xëye woon. Fépp fu mbaax xaj Sëriñ Mamoor defoon na ko fa. Jàng ak di jàngale toppoon way juram ya fi woon. Bindal na Cheikh Abdoulaat kaamil bu mat ci loxoom. Yut ko ko Cheikh Abdoulaat sant ko sas ko beneen. Bam ko bindee la ko naan mooy doon sa seere bu wér. Fa sëñ ba kaamil ba daaray kaamil gi la ne woon. Kuy kilifaam fii la jaar ak moom ci nangu ndigal. Bañ way wi gudda waral may tënk wi ci yeneen. Nam uufe woon rakk yeeg sëtaat yi ñépp la yéem. Sëriñ du am ay nijaayit moom de bokku ca woon. Nam fonke woon mbokk ci jokk ko ak rafetal. Néew na ca am kem ba tax bokkam ya ñépp a ko miin. Kóllëre jooy na Sëriñ Mamoor ca fam ko tegoon. Nam fonke woon kóllëre tax ñaan nga kenn desuloon. La kenn na tablewul nag mooy liggéey bi mu def ci Alxuraanul Karim, kàngam bu mag la ci woon. Ay lim la daa yar yoral leen dundu kenn du ko yëg. Muy metti muy gën di ngoy kuy weddi miinu ko woon. Lim génne ci kaang yu mokkal bind kenn du ko lim. Booleeg fu daara taxaw def na ca lam ca manoon. Nam taxawoo woon sëriñ daara du lees mën a way. Raabita baa ngi fi dinañ seere ca fam ca newoon. Teewu ko woon bis bu set muy jàng ñetti hidib. Muy ñetti fan yu ne ab kaamil da ko saxaloon. Man yéemu naa lool ca nam daa jànge maay ki ko gis. Fu mu tollu day rëdd baaraamam ci baat bu mu doon. Te boole woon kook su yoor yooree mu dal ne jalañ. Ngir jàngale kasara téere ya bu mën a doon. Moo tudd saab taaw ba may yëglu ji daf ni ma woon. Ma tëralal ñii te ñëw ngir bisu jàng la woon. Tabax na jàkka fa Tuuba muske mang fa këram. Defar jumaa fii fi kër baay laat ku farlu la woon. Su nekkuloon fii fi Tuuba mang ca daara ja kon. Baa Ndindi baa mang ca tool yay bay du jekki feneen. Fuñ nee la génn na daa dem umra baa mu aji. Moo tax ba ñépp ko doyloo woon ci ak ilimaan. Moo tax ba Seex Sayidul Muxtaari woolu ko woon. Jébbal ko daara yi moo daa saytu seen doxaliin. Nam bëgge woon alxuraan ba ñépp xam ko ci moom. Noon la meloon ci xasiiday sëñ bi moo waraloon. Daana ko waggar ci ay kàggoom ma daa ko fa gis.
Te bis bu set daana jàngub nooru teg ca yeneen. Te ni meloon ak sëriñ daara yi noon la meloon ak waa xasiida, ba tax ñun ñëpp ñëpp a ko miin. Fu masa dégg ku koy jàng te teg ko ci yoon, am lante na ak yow ba doo jortu ne am na ñeneen. Bis la ma ab daayiraam doon jàngaloo fa këram, ndekete booba ma ngay teewlu te xawma ko woon. Ci diir bu gàtt mu yónnee ndaw ne nañ ko indil kii jàng fam ne. Keroog laa xam ne kii du keneen. Guddi keroog la ma wan mbindum sëriñ bi mu ci rabbale jës boog li maahin naa ma gàmmu la woon. Moo féete woo woon li maahin ba di jàng ca kaw, ma féete woo jës bu ñuy weccente ñépp di seen. Ginnaaw ba lay woote guddi gàmmu bam gën a siiw, ñu daa ko ànd ba noonee mat ma wéy ci yeneen. Ginnaaw ba lay jot ndigal gàmmoo ji fee fa Luga ci at yu mujj yi maak Cheikh Moustapha fa fanaan. Sëriñ Mamor daf di woon saadix bu fonk ndigal, moo ko may woon ngërëmul magam yi kenn desutoon. Waar wa ko Cheikh Sidi Muxtaar daggaloon ci ayam, Cheikh Muntaka dafa ñëw yokkaat ko bam gën a duun. Waa kër Sëriñ Fallu it moom lañ defoon yilimaan. Nam mii ne woon yoonu armeel yee ku néew la ci woon. Kuy deeti jottali na sëriñ bi nee nañu waaj dajee fi bis jàng booleeg def sarax ak i ñaan. Kuy deeti jottali na sëriñ bi nee nañu waaj dajee fi bis jàng booleeg def sarax ak i ñaan. Jaal naa ko lislaam bi ak Cheikh Muntaka xaritam, seenu bëggante lu kenn dul sikki sakkala woon. Jaal naa ko it sëñ Aboog rakkam yu baax yi fi ne, jaale ko waa Njaxateeg waa marsa ñim dëkkaloon. Jaal naa ko sëñ Moustapha taawam bi, yàlla na ko sut aw fante yor buur sàmm ko dolli ba mataloon.
Mbokk yi, bu ngeen si
Jaal naa ko Cheikh Moustapha taawam bi, yàlla na ko sut aw fante buur dolli ko sàmm mu yegg ne yoon. Jaal naa ko sëñ Baara ak sëñ Jiili dellu ko jaal sëñ Abdou ak soxna maam say tekka kum yilifoon. Jaal naa ko waa dayra Tawfeex bépp, kenn desul. Sëriñ bi wàcc na, ñun ñoo des te wan nañu yoon. Nañ topp tànkam ya tey waaj xam ne dee mi ngi ñëw ci bette. Kon jaam bu fii ca kaayu yanki safaan. Ndongali Fàllu Ture xasiida mooy ki fi doon marsiyaal si sëriñ Mamor mu baax ma fi woon. Ndongali Fàllu Ture xasiida moo fi ñëwoon doon marsiyaal si sëriñ Mamor mu baax mi fi woon. Buur Yàlla dollil sa xéewal Moustapha ki ñoñam, te dolli waat ko sëriñ Tuuba ak magam ña fi woon. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, Fallu, yaakaar naa ne xol yu bari yëngu na, daanaka jataay bi xaw na yàqu tuuti, ndax sëñ Maam Mor moom du ku ñuy tudd noonu rek nit ñëpp. Ndax ni mu meloon ci xol yi ak wàccuwaay bi mu amoon ci xol yi, wàccuwaay bi mu amoon ci sëñ Tuubaa moo tax daanaka jataay bi gis ngeen ne ñëpp ku ci nekk yaa ngi sentir dara, ku ci nekk yaa ngi yëg dara. Waaw, jataay bi de.
77 980 38 80, 76 540 67 68 wala Fallou Galas Touré 77 681 36 36 wala 76 681 36 36.
Ay di neex na Mbàkke Seex Fallu, yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay wàlliyu yaraw ci mboolem.
Ne ko mu yëkkati ay kàddu.
Asalaamualeykum mbokk yi, si ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides.
Ku nekk xam na ne meloom bi day mel ni ba sëñ Mamor jubee sëñ Abdou Fatah, sëñ Abdou Fatah ne sëñ Fallou ngoog. Ku nekk xam na ne jataay ba soppeeku woon na. Loola nag moo feeñaat ci jataay bii rek. Mamor moom jàpp naa ne ñëpp a ci mel noonu, ñëpp. Yal na nu ko Yàlla fayal, Yàlla tàbbal ko àjjana yi firdawsi mu noppalu fa. Waaye am na dénkaane bu am solo bu mu dénkaane woon. Nee na dafa toog mel ni tëdd ba guddi, mel na lu mel ni ilham, kàddug sëriñ bi mu dégg ko. Sëriñ bi ne ko nee fere yi foowuma foluwuma, te ku ci dugg ci bàmmeel di nga xam ne foowuma. Loolu bokk na ci kàddu yu mu wax moom yow sëriñ Maam Moor. Bu nee nag daa dégg kàddug sëriñ bi, loolu ilham bu ñëw ci moom la rek. Kon loolu ndigal lu ko sëriñ bi doon jotti loo ci taalibe yi la. Sëñ Fallou, bismillah.